Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci Albourakh Events TV. Am nañ mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Nuyu nañ kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal tamit way dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana. Ñaañ tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu boom dimbal leen ban dellu saa suñu biir bu baax. Waaye ñu ngi nuyu tamit diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko dàq. Mbokk yi, ku ne xam na ni bisu le 16 février 2025 événement bu mag la woon ci làmb. Ñu àndoon seeg Albourakh diggante Ama Baldé ak Franc. Combat spécial bi doxoon ci Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Coow li bari woon lool. Ñuy félicité ki nga xam ne mooy Franc, di encouragé Ama Baldé. Waaye ñu ngi félicité encore une fois tamit Liss Ndiago, di encouragé ki nga xamante ne nii mooy Lac Rose. Di wax combat ba bari woon na coow lool lool lool. Ñu ne woon ñu bëri ñëppoon ni Liss Ndiago mënu daan Lac Rose. Ñëpp sëriñ sëpp génnoon jox favori ki nga xamante ne nii mooy Lac Rose. Waaye dafa am koo xamante ne nii mu ànd ak Liss Ndiago, yàgg ànd ak moom, loolu ko indi si làmb, muy Ñas Teranga. Mu indi woon ko le 16 avant combat bi nag. Am na lu ma waxoon, ñu déggante téléphone, mun ma lu mënti am Liss Ndiago day daan te dina ko dóor mu daanu. Ma waxoon na ma loolu, ñu bëri nag ne woon loolu du am. Moom nag farisa suñu borom dogal ni Liss Ndiago dóor Lac Rose, xam daal daanu. Ñas, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay
Ñas borom fas yi. Borom garab.
Waaw, maa ngi lay fay Babacar, di nuyu waa Albourakh, yéen ñëpp ma leen di nuyu, di nuyu diaspora bi ak ñi nga xam ne ñooy suivre biir réew mi ak biti réew mi. Di nuyu tamit waa Gase bu baax ak waa Tëngéej gi fi ngeen ñu fekk, di leen ziyaar, di wax di leen encouragé yéen tamit ci seen bés bi. Di leen nuyu nag, di wax ne maa ngi leen di dalal bu baax daal fi ngeen ma fekk, di la xaar ci sa yeneen laaj incha allah.
Ñas, ñu demoon jëmoon le 16 février, bis boo xamante ni bis bu am solo la woon ci làmb, waaye coow li bari woon ci. Ñu bëri ne woon Liss Ndiago du daan Lac Rose. Lac Rose ko mën, moo ko ëpp doole, du ko daan. Ñëpp sëriñ ñëpp génnoon wax. Yow ñu déggante veille combat bi, nga ne ma Liss Ndiago dina ko daan, loolu laa gëm te dina ko dóor mu daanu. Bi may wax loolu, fan nga ko tegoon?
Waaw, làmb moom moo baaxoo coow, te doomu aadama yi ci seen bopp kenn ku nekk sa tolluwaay ngay waxee, waaye kenn ku ne tamit sa gëm-gëm ngay demee. Ñu doon ànd ak koo xam ne xale la, am jom, nekk ci làmb, am lu bëri nekk ci ginnaawam, mu am yaakaar di dox, di am lu muy dégager, muy li muy dégager, li muy wax moom la gëm. Li ma waxoon fi ma ko teg mooy man maa doon ànd ak Liss, man mi xam ne maa doon ànd ak Liss di takk ngembam di ko yóbbu stade. Bu ma toogee ne Liss dañ koy daan, bu boobaa li may wax gëmuma ko. Te ginnaaw Yàlla, bu la nit yaakaaree ba gëm li nga xam ne te moom nga koy jëfalante ak moom, li gën mooy nga wax li nga xam ne moom mooy gëm-gëm, mooy waral mu yokk jomam. Loolu moo tax. Mais fi ñu ko tegoon nag, dañ ko tegoon tamit ci xam ne dañuy daan. Lu dul laata du ñàkk nag, laa tadri nafsun bi ay ardin tamuutu, waaye Yàlla tamit day wone. Waaw, Yàlla won nañu ne Liss day daan te day dóor mu daanu, moo tax ñu taxaw wax ko. Ndax nit sax toog na fi wax ñu ne ko carrément du demee noonu, mais Yàlla loolu bëgguñ ko woon sax. Waaye nag comme noonu la ko suñu borom dogalee, ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may kon ndam li jikko mu amaat ci ay ndami ndaminam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais préparation combat bi, est-ce que yomb na préparé woon ki nga xam ne mooy Lac Rose mystiquement?
Waaw, mystiquement moom métti na trop trop trop, parce que tamit Lac Rose bootewuñ ko soleil, doomu aadama la comme doomu aadama yi, doon mbër yàgg njëkk Liss ci làmb. Préparé ko du yomb, ba pare mu nekk ci écurie bu mag, écurie boo xam ne buñ ne écurie Fass ñëpp xam nañ ne écurie bu mag la. Moom tamit mu doon Lac Rose, doon ñàgg yàgg bëre, doon mbër mu mag, ku bëreeg Sa Thiès, bëreeg ay ñoom Ronaldo, bëreeg ñu bëri, dootoo mbër mu ndaw. Kon bu Liss di dajeeg moom, préparé bi du yomb, métti woon na, mais Yàlla may nañu ci ndam daal.
Mais ngeen jàmmar ñu bëri ne mystiquement dañoo atteindre ki nga xam ne mooy Lac Rose, te gis nañ tam ñaankat bu mag tamit la àndaloon, moo ko indi woon, muy tin saltige tin. Nga jàpp nga jàmmaarloog ñoom mystiquement, combat bi mystiquement nii, est-ce que ñu bëri ne dañoo jàppale Rose mystiquement ci gàll?
Waaw, loolu am na, parce que tamit man wax naa ko fii, parce que ndax man mi toog fii wax ne kuy ñiy topp Lac Rose ku ma ëpp xam-xam amu ci, man loolu laa waxoon. Waaw, man maa toog ma ne leen ñiy topp Lac Rose ku ma ëpp xam-xam amu ci. Waaye tamit waxoon naa leen ne dinaa leen corriger ñoom ñi nga xam ne dañuy wax, parce que làmb dafa toll foo xam ne neente bu nit ñi di wax, yow da ngay génn, nga da ngay nëbbu, nga liggéey sa liggéey. Man loolu la, ci loolu laa nekkoon, ci sama liggéey laa nekkoon, moo tax waxu moon. Mais bi ma demee ba combat bi des 3 jours, xamal naa leen ne ñiy topp Lac Rose ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Fan nga tegoon loolu?
Waaw, dama ko xam rek, dama xam ne ku ko ci làmba ji boog laa wax, maanaam arène bi ñi ciy topp mbër di leen jiital di leen indi, mën nga cee génne ku ma ëpp xaalis ak ku ma ëpp tur, mais ku ma ëpp xam-xam amu ci. Waaw, loolu moom xam naa ko. Waaw, ku ma ëpp xam-xam amu ci. Ñi topp mbër yëpp nag, mbër làmb ji nii laa wax, arène nationale bi, ñi fiy jiital mbër di leen indi, ku ma ëpp xam-xam amu ci. Non, amu ci. Mën nga ma ëpp tur, mën nga ma ëpp xaalis, Waaw, dàq maa feeñ, ëpp ma ay nit nag ci arène bi nii rek, mais ëpp ma xam-xam amu ci. Waaw, non, dama xam, dama ko xam rek.
Fan la foo teg loolu? Ci liggéey bi ngay liggéey wala maanaam xeetu liggéey bi ñuy liggéey ñoom la wala lan la?
Non, dama gisut ci ñoom kenn di ci doxee doxinu borom xam-xam, maanaam wala ñu koy jëfee, wala ma gis ne kenn ci ñoom ma ngi wax waxu xam-xam, maanaam génn bind, ma xam ne xam-xam lay bind, te amul ku fi ne te xaw ma la, mais ñi fi ne ñi ku ma ci ëpp xam-xam amu ci. Déedéet, ku ma ci sut xam-xam. Ah non, yow tamit nag kuy liggéey ci xam-xam ba bind téere, bul tëkkale sa man, bu ma tëkkale, wax naa la, bu ma tëkkale ak ñoom, du ma ñoom te duñu man. Man bind naa téere xam-xam. Waaw, bind naa téere xam-xam, téere boo xam ne nii ci xam-xam rek laa ko teg, ci elmul asraar la, elmu ramli ak nuñ koy waxeeti, ramli la ak elmul asraar, ci lañ ko tënk ak firi gént. Waaw, ci la nekk, yooyu yëpp ci la nekk. Te téere bi mu ngi nekk 50 paas ak juróom, moo jàpp mujibu, tur Yàlla bu ñuy wax mujibu, ci laa ko liggéey. Téere bi nag dama ne woon sax dama koy jaay, mais dama seeti kilifa goo xam ne nii suñ ci tarixa bale moo ñu boot, ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane, ma koy nuyu au passage, Sidi Ahmed si, muy doomi sëñ Mbaye Sy Mansour, mu ne ma bul jaay téere bi, téyel téere bi ba ci kanam. Waaw, ma koy nuyu bu baax. Téere bi nag téere xam-xam la, waaye du téere boo xam ne nii téere bu ñuy wër a instant bi pour jaay ko, moo tax ñu nëbb téere bi, mais bind naa téere nag. Waaw, te kenn ci ñoom amul kenn ci ñoom koo xam ne moo la joxoon téere bi mën nga ma faram fàccali ne ci téere bi. Waaw.
Mais ñu gis ni tamit comme ni nga ko waxee, comme ni nga ëpp si xamee am na coalition bi ko gis ci coalition boo xam ne dafa am ci làmb te gisuñu la ci. Gisuñu ñas mu ànd ak kii, gisuñu mbokk ci coalition bi. Coalition bi am coalition boo xam dafa nekk ci làmb, ñu ràññee leen te gisuñu la ci noonu.
Non, xam nga booy yuuxu di wut wallu, day fekk yow li nga nekk matoo ko. Man damaa jàng xam-xam ba pare, bi jàng jotee damaa dëkk ci kër gi daara am ci, ñu ma jàng ba pare, jàngi xam-xam, jàng asraar, jàng ginnaaw ma jàngi Alxuraan pare damaa jàngi asraar, mooy jàng xam-xam. Kon du yoon nag may dem di wéeruwaat ginnaaw bi ma Yàlla boole ku ma jàngal xam-xam muy imam Modou Binta Gueye ba pare, amatuma droit ñëw di topp ci ginnaaw nit, wax dëgg Yàlla. Te ñi nga xam ne coalition lañ, ñoom sax gaa mën nañoo woo ñas laaj ko, waaye man awma lu ma leen di laaj, parce que man amut secret bu ma nit di wax wala soxla bu ma nit di wax te awma secret bu ma ko liggéeyee. Te sëriñ loolu lay doy moroomu sëriñam. Kon man jarul may ànd ak coalition. Samay xarit lañ nag ñoom ñi ci làmb ji ñëpp samay xarit lañ, mais du ma ci woo kenn ne ko waxal ma ci nangam wala dimbale ma ci nangam. Moo tax du ma ànd ak ñoom ci làmb aussi. Waaw, mën naa jàmmaarloog ñoom nag tey yóbbu mbër, ñoom seen mbër daan sama mbër, mais taxul ñu ëpp ma xam-xam, parce que daan mbër taxul nga am xam-xam, mais yóbbu mbër mu daanul taxul nga néew xam-xam. Mais ñoom du mënuñoo ànd daal, parce que bokkuñ doxin. Man maa leen ëpp xam-xam, maa mënuma ànd ak ñoom, maa leen sut. Non, maa leen, non, du ma seen morom nag, yow tamit ay maa leen sut ci xam-xam. Waaw, non, mën nañ ma ëpp dayoo, mais maa leen ëpp xam-xam moom, waaw.
Mais ñu gis ni tamit ba nga combat bi jëli bi nu mu daanoo dafa bett ñu bëri. Ni Lac Rose daanoo. Nii na, mais am na galaaj yoo xam ne def ngeen ko Lac Rose. Ngeen war ko dindiwaat wala?
Waaw, xam nga làmb moom, yow miy bëre boo bëree ba pare, boo daanee ak boo daanoo war nga sangu. Yow miñ daan tamit, boo daanoo ak boo daanee war nga sangu. Lac Rose kon li ñu koy digal moom mu dem sangiwaat yaramam, defaru bu baax, te xam ne moom ci làmb la bokk, mu dem defaru jiwaat, te xam ne tamit ki mu doon bëri gi yaa fuusul. Ndax Lac Rose boo xoolee li ko dalee li ma doon wax liis, su ngeen assuré ne du ngeen coow ci kàttanu Yàlla, bu ngeen demee la fay xew yow yaa ko fay def, mais kenn du ko fa def, incha allahu rabbi. Waaw, làmb moom, làmb ji moom làmb nañ bu baax, Yàlla may ñu ndam nag, Yàlla na ko ndam li jik. Lac Rose tamit ñu koy wax mu defaru jiwaat rek, dem bëri jiwaat, incha allah.
Mais nag coor yi bari, pare ngeen ci Lac Rose, ngeen jëm si koo xamante ni nii nag. Waaw, ku ëpp ñaan la. Gis nga sëñ Mor mu Malika li mu génn moom moo koy indi moom, muy Ada Fass.
Ada Fass. Waaw, sëñ Mor koy indi.
Ada koy ku ko xam-xam ko sëñ Mor moom moo koy jiitu indi ko. Indi ko borom biridel yi.
Waaw, biridel de moom wax dëgg Yàlla man awma ci benn tegtal ci ñaan. Non, xam nga tamit làmb moom dafa nekk loo xam ne lu ci bëri gars yi ñu ngi koy indi ci làmb te jëriñ. Nee naa la nit ñi am nañ pexe muñ jaar ba lekk sa xaalis, mais soxla nuñ fajee sa soxla, pexe buñ fajee sa soxla lañ amul. Waaw, maanaam nuñ wutee nit am nañ ko, mais ni ñuy fajee soxla xamuñu ko. Waaw, man moom mën naa yóbbu mbër ba mbër mi bëree ba ñibbi si, benn yoon laay dugg ci géew bi, mooy bu mbër mi di dugg si, mais du ma duggaat biir géew ba làmb jeex, parce que ñu bëri bàyyiwuñ xel ne yow mi yor mbër mi, rawxaan bi comme xale bu ndaw ci yow, rawxaan du la ñeme, daf lay daw, daf lay ragal. Soo bëree looy dugg ci biir géew bi, rawxaan bi day dem ba daf lay ragal, dalay gedd. Loolu moo waral ñu bëri dama leen di gis ñu dugg génn ñëw sangaan mbër mi. Loolu folklore la ak bëgg ay image, mais loolu baaxul ci làmb. Te génne waatal nag sama làmb yi ma yóbbu mbër yëpp, doo gis ña benn yoon ma dugg ci biir géew. Bulldozer contre Giro Seras, Benn yoon laa dugg ci géew bi. Combat am bii moog Liss Ndiago ñoom ñaar.
Waaw.
May nuyu Malick Ngom de passage bi koy nuyu bu baax, ku jàpp ci ñun la quoi. Waxuma dafa jàpp ci combat bi, ma koy nuyu bu baax daal, parce que loolu sama diggante ak moom la. Ndax Liss Ndiago ak Bulldozer ñoo bokkoon benn kaas bu ñu nekk. Waaw, mais amul benn yoon boo gis ma dugg ak Bulldozer ci biir géew bi wala ma dugg ak Liss Ndiago ci biir géew bi. Waaw.
Mais ñaari combat yi noo ko préparé woon, ñaari combat yi?
Waaw, man nee naa la combat may damay simle. Mën naa noonu laa tegal audio sax waa Gambie bi ñu may woo moom xoyantaan, dama ne leen man ni may liggéeyee combat bu ma amee ñetti combat yëpp benn façon laa koy liggéeyee. Mën naa liggéey ñetti combat yëpp ci benn mbir. Waaw, des fois mën la neexee nga wut bay lem sa benn téere bu ndaw dugal ci gémmiñu bay bi, suul bay bi ba combat bi jeex nga doog koo sulli te bay bi du dee. Waaw, loolu nag ku ko mënul mënoo làmb. Waaw, nga suul bay ñetti fan te bay bi du dee, loolu mën nga ci xaatim
Suul bay ba mu set.
bii nga gis nii, bii nii la kayit bi di toll. Bu la neexee nii nga koy def, dugal téere bi ci gémmiñu bay bi, suul bay bi 3 jours ba làmba ji jeex, avant làmba ji, te bay bi du dee.
Te du dee.
Te du dee.
Loolu dañu ko mën bariwul de, loolu moom ko gis naa si loolu moom.
Voilà, loolu nag boo bëggee boole ñett yu bokkul noonu ngay def. Waaw, loolu da ngay gis day traité wu di traité wu di traité wu ni nga ko bëggee. Te boo seetee combat Liss Ndiago, seetaan combat Xoyantaan, même victoire niñ daanoo noonu la daanee.
Moom jël bi.
Waaw, ndax bi Liss mi dugg yaa ngi gis ñu ngi doon am tegtal yu ñu doon def di suul ci ñeenti koñ yi. Loolu lépp ay tegtal la ci làmb, du hasard. Parce que man nee naa làmb mën naa seetaan nit nag mu def loo xam ne nii la may leer ne tegtal yii muy def nii day wane rek, waaye li muy def dara wéru ci. Wallaay lancim. Te tamit naa la xamal benn affaire, Liss ci boppam mbër la moo xam ne nii mbër mu bët mbëru bopp la bokk, du mbëru kese de. Waaw, parce que moom moo ma njëkk a dugg ci géew, ci biir làmb ci, te dañoo waroon a taxaw avant ñuy dugg ci géew bi, war nañoo dugg taxaw lu mat 5 minutes doog a dugal suñu bagage ci biir géew bi. Bi mu duggee, man avant may dugg dama ñëw fekk ko ci biti. Ma ne ko da ngeen a dugg? Mu ne ma déedéet, il faut ñu xaar tuuti. Te man loolu maa ngi doon yàkkamti, ma ne naa dugg xool Liss balaa muy dugg. Ma dugg ñëw fekk ko mu taxaw, mu bàyyi. Kon man loolu ma yëgoon moom yëg na ko. Waaw, kon da ngay xam ne nit ki ci boppam dafa am lu muy sentir ci boppam. Waaw.
Mais ngeen di pare Ada Fass nag, coow li bari. Ada moom ñëpp nañ Ada mën Liss, moo ëpp doole, moo ëpp ñaan.
Waaw, Liss moo Ada Fass moom bi gën combat bii moo gën a métti combat Lac Rose préparé la.
Moo gën a metti bu Ada Fass.
Waaw, parce que Ada Fass comme li ma waxoon ci Liss ci Lac Rose rek laay waxaat, ñiy topp Ada Fass ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Ñuy topp Ada Fass club.
Barke alxuraanul karim, alxuraanul karim, ñi koy topp ci làmb ji ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Ada Fass kay am na ñu yem ñu ko am xam-xam de. Sëñ Mor amul xalim xam.
Non, waxuma sëñ Mor amul xam-xam, dama ne ñu koy topp laa ku koy topp daal ba gis ba xam ne yow da ngay ànd ak Ada Fass di ñëw stade, ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Waaw. Waaw. Ah.
Non, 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 ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Ñas li nga wax la, ñas li nga wax doy na waar de.
Non, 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 man kay wax naa la lu leer ci ginnaaw, dama ne la arène bi ñi fi indi mbër ku ma ëpp xam-xam amu ci. Ku ma ëpp tur nag mën nga ko fee génn ak ku ma ëpp xaalis, mais ku ma ëpp xam-xam amu ci. Déedéet. Gars yi dañuy soob rek, coow dañuy nappe rek, mais gars yi tànguñ de. Dañuy
Ah mais loolu moom est-ce que Liss mën a dóor Ada Fass mu daanu? Est-ce que dóor mu daanu boobu duñ ko abale?
Non, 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 mën na koo def lu raw dóor mu daanu sax. Ku ba Liss ku bañ mu dóor la nga daanu bul bëreeg moom.
Ku bañ nga dóor la bul ba rek moom.
Ku bañ mu dóor la nga daanu bul bëreeg moom. Ada Fass moom moo la gën a xam, Ada Fass ñemewul Liss.
Liss dóor Ada Fass mu daanu mën nañ ci xaar su ko boobu.
Waaw, lu tax? Pour lan? Lac Rose papaam la, papaay Ada Fass la, te da koo dóor mu daanu. Ah, mën nañ ko dóor mu daanu de. Waaw, moom kay na pare lépp rek. Te combat bi sax dañ Liss dafa wax ne nañ bàyyi noonu lépp ci staffam, parce que combat bi am na leneen lu ne ci biir loo xam ne ñëwagul, ndax combat bi Ada Fass dafa ne ci Lac de Guiers, te man Lac de Guiers Ada Fass rëccuguma benn yoon, ndax Lac de Guiers maa ko yóbbu.
Ah.
Waaw, fi mu ne nii man ak Lac de Guiers déjà fini pare na. Lac de Guiers maa ko yóbbu, te bu ma ko yóbboo day daan Ada Fass. Waaw, moom kay ñi koy indi bu dee mën nañ, dinaa ci xam dara. Ñun luñ mën a waaj nag, comme ñoom dañuy wuti wallu, nañ dem nañ wëri. Man nag moom demu fenn, benn ñebbe ci cin laa, fii ma toog laay toog. Mbër mu ma yóbbu man ci ndung maa la yóbbu. Combat Liss bi noonu la gaa yi def. Sëriñ yi ko doon topp, ñetti sëriñ dañoo abandonné daw. Mu tàng ñu daw ñoom ñëpp. Man dong maa ci des. Yàlla may ñu ci ndam. Mais nag noonu la, ku ci nekk dafa am tolluwaay booy doxee rek. Man sama tolluwaay mooy dama gëmoon ne damay ngemb Liss yóbbu ko mu daan. Te ba tey bu ku keneen ku pare tamit dina ñëwaat incha allahu rabbi. Waaw.
Mais fas yi nag, fas yi ngi yëngal réew mi ak biteel yi de.
Fas yi moom ak butéel yi fi mu ne nii lu ci defar du doy. Waaw, moo tax mënumaa dem Jolof, ndax combat bu passé waar damay dem te garab yi jeex nañ, dañ ko war a defaraat. Loolu moo tax mun, mais garab yi li ci des bëriwul.
Loolu moo tax mun waan, mais fas yi moom mu ngi yëngal réew mi.
Waaw, fas yi de moom.
Mu ngi yëngal réew mi lool lool. Waaw.
Fas yi moom, efficacité fas yi moom fu mu toll nii moom, foo tourné borom fas yi, borom fas yi moom doy na waar.
Waaw, fas yi moom fi ñu toll nii, Babacar, li ma bëgg daal mooy ñëpp jot seen ñi daan xuloo ci biir néeg yi. La ma bëgg a coow li jeex léegi. Képp ko naroon a am benn jabar, bu dee loolu moo taxoon nga ragal néew kattan, na nga dem wuti te nga ñëw seet si ñas ci kàttanu Yàlla. Dama koy traité ci 11 jours, 11 fan nga jotaat.
Fan ak benn nga jotaat sa ndaw.
Nga jotaat sa kattan, parce que waaw, mooy ndaw rek, kattan mooy ndaw. Ndaw góor day am ndaw. Ndaw mooy xale rek, ndaw mooy xale. Xam nga boo juddoo, doomu aadama bi bu juddoo ak bu xar juddoo du benn. Xar day judduwaale geen. Doomu aadama amul geen. Fas moo am geen, xar, bëy, nag, ay gëléem yooyu ñooy am nañ geen. Mais nit amut geen, dookukal la am. Dookukal mooy fi geen bi waroon a sax. Foofu nag ñeenti siddit dañ fay jógee. Benn bi topp ñaari tànk yi, benn bi topp suuf awra bi, benn bi jël yax bii digg gannaaw gi. Moo waral nit bu feebaree wàllu néew kàttan dal ko, hémorroïde dal ko, da ngay gis ne bu dee am na hémorroïde rek, gindi digg gannaaw gi day bëri lu muy tàng, biir bi di seere, yaram wi di métti, ba pare day tayal ci bopp, ba pare nag awra bi du dëgër. Parce que ñeenti siddit yooyu ñoo ànd di dox, ñoo téye nit nag. Ñeenti siddit yooyu ñoom ñoo téye nit. Léegi nag loolu nag moom moo tudd ndaw ci doomu aadama, ci góor. Waaw, moom la ñuy wax ndaw, mu doon ko ci ndaw, ndawu góor doon ndawu jigéen. Ba ci atta garab yi ñu koy toggee day am garab gu góor, garab gu jigéen. Yow mi togg garabu néew kàttan, da ngay xàmmee garab gu góor gi. Soo ci defee garab gu jigéen da ngay yàq. Waaw, keng dafa am keng bu góor ak keng bu jigéen. Maanaam garab yi ñu koy liggéeyee, garab yëpp garab gu góor lay doon. Moom lañ koy liggéeyee. Mu doon xam-xam boo xam ne jafewul la xam. Waaw, xam naa dinañ ci def téere comme ni ñu defee téere ci ilmul asrar, liggéey ci ci ilmu nujoom, liggéey ci ci ramli, liggéey ci ci firi gént ak yëpp, dinañ ci liggéey ci téere kàttan, dinañ ci liggéey. Comme ni ma ko defee, ni ma mayee ci sama paas bi, maye naa ci wàllu hémorroïde, comme dal ba sonal la, nga koy baxal toog ci paan mu dañ, may naa ko ci. Mais
Waaw, instant yii de garabu néew kàttan ku ne ngi jaay moom, ku ne ngi jaay, mais moom ku mais yow traitement bi nga ni si ñaata jour nga ko def?
11 jours, 11 fan.
11 fan. Mu daal di wér.
Mu tàqalikoo yow, waaw. Incha allah.
Kum dab.
Kum dab, waaw, kum dab moom boo ñëwee ci 11 jours ñit mu tàqalikoo yow.
Mu tàggal ko yow. Jaajëfal naa la.
Jaajëfal naa la yow tamit.
Mais ku bëgg tamit fu mu lay fekk fii si Tëngéej?
Waaw, ku ko bëgg da ngay woote ci 77 686 58 50, nga ñëw Tëngéej fii. Bu ko defee dinañ la ci jàppale, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Incha allah.
Moom bu néew kàttan rek, lépp lu nit indi lu dul ginnaaw siti, ginnaaw siti daal laa mënul faj man. Mais lépp lu nit indi fii ci kàttanu Yàlla, bu dee néew kàttan la wala lii nu mu tuddati hémorroïde, boo ñëwee ñu dimbale la ci, incha allah.
Incha allah.
Bu soobee Yàlla, bu ci Yàlla àndee mu faju de.
Jërëjëf, jaajëfal naa la.
Jaajëf, waaw. Na may wax nag, gars yi sonal nañ ma ci lappataake bi, ne leen lappataake bi pour liis la.
Waaw, lappataake bi, waaw, Ah, mais ba yeneen mbëri du ci am.
Non, du ñëpp nag laa koy jox de. Lappataake bi moom am na ñu ma ko jox, mais liis daal moom mooy borom fi mu ne nii moom d'abord, waaw.
Mais yeneen mbër, beneen mbër bu la ñëw seet si waxtaan ak yow, bu mu ci am?
Waaw, mbër bu ma seet si pour waxtaan ak man, comme li ma bañ daal mooy mbër bu dem am combat, préparer sa combat ba mu des digg bi nga ñëw di ma woo, du ma nangu lool. Moom da ngay ñëw ñu préparer ndoor, parce que man tamit bëgguma yóbbu mbër rek muy daan, muy daanu. Te man bu ma préparé ak yow ti début à la fin duñ la daan. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Kon daal lappataake bi daal moom mi ngi fi.
Mi ngi fi, waaw. Lappataake moom, lappataake bi boo ma fekkoon stade, yoruma fooy, yoruma big, ma bindal la ko sa loxo bi nga dem dóor mu daanu.
Ah.
Barke Alxuraan. Na naa am big rek. Big daal bu ma ko amee ak juróomi guro ak puso yu ñawagul ak juróomi puso yu ñawagul dara, nga jox ma big, ma bindal la ko sa loxo bi, jox la guro yi nga dem def ci biir géew bi, ma bindal li may bind ci guro yi. Waaw, bu ngeen bëree ci biir géew bi nga daan ko, nga dóor ko mu daan, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf, waaw. Tey nag dama am kontaan, Alburax seet si ma. Alburax ku ne xam ne ne suñ nit dafa nekk muy pël bu rafet, nekk fa di liggéey liggéey bu rafet, di góorgóorlu, doon jigéen ju mën góor, doon bañkat, comme niñ koy waxee révolutionnaire. Mu doon sama nit, soq doon sama nit. Yàlla dogal ñu war a sëy, ñu war a am, ñu war ko mu war ko takk dimanche le 20, samedi le 22. Ma ko ciy ñaanal, di ko wax ne Yàlla na ko sëy bi jëkk, maanaam Yàlla na doon jëkkëram muy jabaram moom soq, waaye tamit Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci sëy bi. Lépp luñ séentu ci sëy bi te muy bànneex ak mbégte, Yàlla na ko ci Yàlla def. Sëy bu Yàlla mos a takk ca aras, mu doon sëy boo xam ne sëy bu barkeel la, Yàlla na ci sëy bi bokk. Yàlla bu mu bokk ci sëy bi ay noon di reetaan. Képp ku ci taxaw di xeex, Yàlla boo ci am ndam. Pël maa ngi koy ñaanal ci sama xol mook soq. Yàlla na leen Yàlla jubaale, ñu ànd ko mburoog soow. Yàlla buñ gis lu leen buñ ragal, waaye Yàlla bu leen jafe-jafe dab. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñuy gis jàmm, di dégg jàmm. Yàlla na buñ yàqu, waaye Yàlla na buñ yàqule. Luñ am ci sëy bi Yàlla nañ am Yàlla, waaye luñ ñàkk ci sëy bi tamit Yàlla nañ am Yàlla, bi barakati nabi wa alimu suut. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen wax ne rek remenace daal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Di te def tamit comme li ma daan wax, suñ dëkk maa ngi leen di woowaat ñi nga xam ne ñoo ne ci état bi gase 5 kilomètres de Linguère. Maa ngi wax comme li ma doon wax, amul yoon, amul courant, amul ndox. Ñi ngi ñaan nag état bi ñu dimbali ñu ci yoon ak courant ak ndox. Courant bi nit ñu dimbale balaa koor gee jot, ñu dimbali ñu ci. Di nuyu tamit sama benn doom buy sey Thiès, ñu koy wax Ndey Màggat Séeri Mon Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, yaay bébé soxna, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla na yàlla defal ko jàmm, ak sama taawu turandoo bi Alsaan Gueye, Lamine Gueye ak seeni soxna, ak sama doomu féete Yacine Gueye. Waaye di nuyu sama waa kër yëpp nag, suñ waa kër su ma ko waxee bàyyiwuma kenn ci biir kër gi, bàyyiwuma kenn. Tey moom Ndey Màggat laa may émission bi, Ndey Màggat góoru Mon Ndiaye, soxna Séeri Mon Ndiaye moom laa ko may, waaw.
Am na solo, jërëjëf. Kooku koy Ñas Teraanga, borom fas yeeg garab yi, waaw, moo defar kër yi nag. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom sunu nit la, sunu xarit la, sunu wëlëre, sunu nit ku baax la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax nam tamit, waaw, la samedi nag, waaw, sunu samedi la ñun waa Albourakh ko ci saa. Jërëjëf.